Télévision Futurs Médias, askan wi bisimila ci xibaar yi marax yi. Gannaaw bañ leen nuyoo, fas yéene dikk ak yéen ci yaatalu ko xibaar yi. Li ci gën a fës bokk na ci tey gendarmerie bu LGI teg loxo lu toll ci 6 waxambaane dañ doon jaay drogue. Drogue boobu nag biñ ko xayma daanaka mi ngi tollu ci liibarub yamba. Ci plage ba nekk ca Mamel la ñu leen fekk. Teg nañu leen loxo, ci 6 la ñu toll. Am na ci wàllu drogue bu dur sax bu ñu fekk ci seeni loxo. Dinañu ko gën a yaatal ci wàllu xibaar ba tey. Si ñu dikk wax ci taw bi ak wàllu koor gi. Koor gi sax la ñu koy tàmbale, ndax lu jëm ci koor googu gis nañu ne fii ñu toll li ëpp ci jullit Sénégal yi daanaka tey la ñu um. Loolu dinañ ko gën a yaatal ni nga xam ni noonee la ñeneen ume démb. Taw bi rot tey ci wàcc ci Ndakaaru jur na lu baax sax ci jaaykati parisol yi. Ñi nga xam ni jaay parisol la ñuy def, ñoom seenum njaay dox na tey ndax taw bi. Def nañ ci benn reportage bu ñuy dikk ak yéen. Tàggat yaram la ñu ciy toftal, dinañu am gan ci jeexitalu xibaar yi askan wi. Nes tuut incha allah ñu dikk ak yéen ci yaatalu ko xibaar yi. Niñ ko waxee mbokk yi ci boppu xibaar yi, dañuy wax lu jëm ci 6 waxambaane yi ñu teg loxo. Tey jii la ñu leen jàpp, ci yamba la ñu leen jàppee. Libarub yamba fekk nañu ko ci ñoom ak leneen ci wàllu drogue boo xam ni drogue bu dur la ni ñu koy waxe. Fekk nañu ko ci ñoom ca plage bu Mamel la ñu leen fekk. Benn plage la bu ñuy faral di tere sax te ñu fay dem. Foofee la leen waa LGI di ay gendarme fekk jàpp leen. Dinañ ci déglu commandant Ibrahima Diop bu mi nga xam ni moom moo amee division communication bu gendarmerie. Jombul ci xibaaru 20h yi lay doon ak Ndeye Fatou Niang. Ci wàllu xibaar fitna la ñuy dikk wax lu jëm ci wàllu arène bi ak làmb ji la xew démb fële ci RTS. Mi ngi gën di jiru fitna doxoon ci diggante Boy Niang ak Zos gannaaw ba seen combat jeexee. Li ñu mën a wax prolongation ci wàllu xeex moom moo amoon ci RTS. Ñi wax ni Boy Niang moo dóor Zos mu daanu ci gannaaw seen face to face bu mujj bu ñu doon amal ci kanam taskatu xibaar yi. Fatou Bintou Konté dellu si na ci ak ñun, ñu teewlu ko.
Violence bi nekk ci lamb ji bari na loolu, dafa jéggi dayoo sax jamono ji. Boo xoolee lamb moo nekk sport bi nga xam ne jamono ji ci Sénégal mooy sport numéro 1. Teg na ci sax bañ ko moderniser ba tey ab facteur de développement la fi nekk. Lamb nag ñëpp a koy seetaan, Sénégalais yi bëgg ko lool. Muy sport boo xam ne jamono ji sax nekkat ab benn phénomène de société la def fii ci Sénégal. Nekkatul jamono yi ba nga xam ne ab daf neexat la woon rek ci nit ñi. Bu ñu xoolee ci jamono yi ñoom Maam Gorgui Ndiaye, ñoom Abdourahmane Ndiaye Falang, ñooñu noonu. Wante jamono ji ñu toll dañ ko professionnaliser, médiatiser ko ba nga xam ni amateurs yi ak lutteurs yi dañ cey gis seen intérêt. Mu di intérêt boo xam ne intérêt financier nekk na ci. Wante nag la ca gën a doy waar mooy làmb ji jamono ji nag ab hooliganisme lañ fi bëgg a indi, ndax supporters yi ak lutteurs yi xeex rek lañ fi nekkee. Ñi ngay sàndante xeer, ay projectile, ña ngay xeex ca gradin yi. Mu di loo xam ne phénomène bu doy waar la. Combat yi bu amee, mu di après combat, avant combat ak bu combat bi jeexee it, dañ ciy gis ak scène de violence yoo xam ne dafa jéggi dayoo. Mu nekk lu doy waar jamono ji fii ci Sénégal. Nit ñi di ci xeex, nit ñi di ci gaañu. Li ci mujj rek mooy démb face à face bi amoon entre Zos ak Boy Niang. Ba jamono ji kii di Zos ma nga ca hôpital. Mu nekk loo xam ne sport rek la, waroon naa mën a ñàkk. Sans bari lool ci lamb ji jamono ji, signature de contrat yi metti lool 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 lool. Ñuy ñaan lutteurs yi, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñu ànd ak seen supporters yi, ñu ànd ak dal, ndax sport la lamb, te sport nag civilité lañ ci laaj, wante laajuñu ci li nga xam ne moom mooy animosité, ndax jamono ji nag yëf yaa ngi bëgg a ëpp.
Mu nekkoon taxaw seetlu bu ñu kii di Fat Bintou Konté defal ci fitna gi ñu nemmeeku jamono ji ci wàllu arène bi. Yàgg na sax, du ci jamono ji, ndax ba ñu ko tàmbalee di gis muy raam yàgg na. Waaye bu démb bi nag dafa jéggi dayo, ndax ci seen biir la dox ñoom mbër yi ni mu doon amee ci supporters yi. Fat Bintou Konté dikk na ci ak ñun. Ñu wax nag ci koor gi, gannaaw ba ñenn ñi umee démb, ñi um tey. Kumte googu am tey nag, li ëpp daanaka ci jullit yi ñoom ñoo ko amal, muy weeru lëm bu ñëpp di dellu nag ci suñu borom, soppi yenn jikko yi, soppi yenn col yi, muy weer bu sell. Maymuna Njaay ak Atanar Ba def nañ ci reportage bu ñu ciy gindi.
Tey jii jullit yépp booloo nañu woor, Mu nekk weer bu bari ay dépenses. Ñu bari xalaat ni jamono ji laaj na ñu yamale bëgg-bëgg yi.
Di ñaax sama mbokku jigéen yi ñu moytu yàq bi ci koor gi rek, togg lu yem, def lu yem, su ko defee kenn du gaañu.
Dëgg weeru koor yàlla da nga wàccee sax boo koy seet pour ñuy gën a sakkanal. Donc loolu bu ko ñëpp xamee noonu, sant yàlla lay doon. Ci weeru koor bi ñu ci bari da ngay gis ci la ñuy julli, ñii di sellal di kii, te foofu te demeewul noonu. Weeru koor dafay ñëw rek pour gën ñu ñaax, gën ñu fàttali, muy benn weer ci at mi ñu gën ci war a mën a yeesal pas-pas yi, xam nga. Donc jaamu yàlla gi, sellal gi, jubal gi, lépp daf ñu war.
Askan wi jàpp ne ku nekk dafa war a def kem kàttanam ngir dimbalante.
Mu nekk ni dañu war a xool li gën a am importance rek ñu def ko. Lu amul importance soxlawul ñu koy jënd. Waaw, di ko jënd di ko tuur aussi amul importance, ndax dund bi ci boppam moo cher, dund bi cher na, lépp cher na.
Boo gisee coono yi ñu nekk sax si Sénégal, dañ dul dimbalante. Moo ñu moo loolu dañu bàyyi li ñu yàlla digal, dañu war a dimbalante ñi ëpp ñi am, parce que doole bu la ko yàlla joxee pour dooleel ki néew doole la. Donc rawatina ci weeru koor, ñi nga xam ne ñoo tane ñeneen, dañu war a dimbalante. Bu ñu dimbalante woon rek, coono yëpp wàcc ñu.
Ci loolu ñenn ñi xalaat itam weer bi laaj na ñu saytuwaat colin gi.
Koor gi laaj na ñu yiiwal colin yi, defar ko daal, matale ko ba mu kii, wormaal yaram yi, surtout jigéen ñi, ñun jigéen ñi.
Koor gi moom, comme yàlla moo ko santaane, war nañu changer solin yi, changer xol yi, te itam bu koor gi jeexee ñu continuer loolu, parce que c'est très important. Nga def lu rafet koor gi, bu koor gi jeexee nga dellu ci lu bon aussi, loolu taxul ñuy wax.
Tey ci gaaw gi jullit yépp ànd nañu woor, mu nekk lu askan wi di rafetlu tey ñaan ñu wareendoo.
Dissa Prera la ñuy daal di àndal gannaaw kii di Maymouna Ndiaye mi ñu defal reportage boobu aju ci wàllu koor gi, coppite gi ci war a am ci melokaan yi ak dimbalante gi ci war. Lu jëm nag ci wàllu taw bi gis nañu ne tey taw na lool ci Ndakaaru. Taw boobu nag neex na ci jaaykati parasol yi. Ni tàndarma doxee ci koor gi, noonu la parasol doxee ci taw bi. Reportage la ci Dissa Prera def woon ñu ko, Alioune Diagne la ci àndal.
Jamonoy nawet jot, taw bi mën a ñëwee waxtu bu nekk. Gànnaayoo parapluie du lu lay dimbali bu baax sooy génn. Mu mel ni njaayum parapluie day dox bu baax a baax jamono jii.
Parapluie, soo ko xoolee, presque période hivernage lay dox, parce que période hivernage, franchement, parapluie day dox, parce que période taw la. Su fekkee ni yaa ngi sa kër, tu es obligé nga am parapluie. Su fekkee da ngay liggéey aussi, tu es obligé nga am parapluie, parce que su fekkee ne da nga génn mu commencé taw, bon, doo toog sa kër ne doo liggéey, parce que il faut nga génn. Te su fekkee da nga bañ a tooy, ngay yor sa parapluie pour génn ak moom, mën a jël sa oto pour dem liggéey.
Client yi jàpp ne njëg li yomb na te qualité bi baax na, teg ci parapluie yi bare njëriñ lool.
Qualité bi, y a des bëri nay qualité. Am na yuy génnee 1200, am na yu 1000 francs, am na yuy génnee 800, am na 900. Mais en quelque sorte, soo xoolee qualité yi ci gën a am qualité mooy yi génne 1200, am na yu génne sax à 1600.
Actuellement dafa tàng ba pare, nawet bi dafa dugg si. Léegi nawet bu duggee da ngay wut parapluie, wut it ay mbubbu taw. Am naa mbubbi taw, mi ngi sama saak, jënd ay parapluie it boole ci. Lu ñu koy jaayee baax na, wax dëgg yàlla, lu ñu koy jaayee daal baax na, et puis qualité yu baax a baax la, wax dëgg yàlla.
Ak wax set bi jege si génn te yoro parapluie amul benn kaaraange, ndax kenn xamul fu taw di bettee.
Dina dimbali nit ñi ci taw bi, dina dimbali nit ñi ci naaj wi.
Ci njàng mi la ñuy dikk wax ak jëwriñ jiñ ko dénk, Ibrahima Sall. Moom te daloo na benn école bu bees fële ca banlieue ba, ca Thiaroye 44 sax lañ ko duppee. CM boobu CM la nag buy gën a yokk maanaam taxawaayu njàng mi ci banlieue ba. Dañ ciy ànd ak Ibou Diouf ak Gervais Yao.
Autoroute à péage bëgg a wan askan wi ne njëriñam du rek yombal dem beeg dikk bi, naka noonu fas yéene rek fexe ba ngir askan wi autoroute bi romb rek gis ci seen bopp. Ci taxawaay bi la sax la ñu tabax école bi ñu duppee Thiaroye 44.
Autoroute fu mu jaar rek dafa am lu ñuy wax les impacts sociaux. Yooyu dañ ko war a régler. Régler bi mooy su nekkee ne école la, ñu dindi fa école ba fa nekkoon, def fi beneen école, mais bu gën a baax, bu gën a yaatu, boo xam ne ça répond à toutes les normes de l'éducation nationale. Loolu la ñu def, mooy école bi nga xam ne 258 millions la jar.
Donc dañ ko tabax pour mën a continuer l'autoroute.
École bi mu fekkoon nag école bu doy waar la woon, daanaka dafa yàqu woon. Donc mu ñu nekkoon 300 élèves, ñu fex ba tabax loo xam ne lii 400 élèves ak lu topp la. Kon day wane ne rek ñi seq ci liggéey gouvernement bi, loolu la ci président Macky Sall bëgg. Dafa bëgg ñu ànd di waxtaan di déggoo, parce que li am solo mooy li population yi di tirer ci travaux yi, du ñun liñ ci bëgg, mais population yi liñ ci tirer. Parce que école bu mel ni bu nekkee fii nga xam ne ci quartier yoo xam ne souvent école yi du am ndox, du am courant, wala duñ ko defar mur, loolu day tax ñu mën a tabax école.
Koppar yi liggéey l'école bi la ñu xayma ko ci lu mat 258. Autoroute bi la fas yéene sóoraale gox yi mel ni Ginnaaw Raay, Caaroy Gaar, Tivaouane, Diacksao, Diamaguène Sicap Mbao.
14 écoles la impacté, mais Thiaroye 44 moo nekkoon ci diggu autoroute bi, parce que soo gisee autoroute bi actuellement, y a rien qui se pose. Ñun on a réglé des problèmes de daara. Am na daara yoo xam ne dañ leen remboursé, am na école yoo xam ne dañ leen tabaxaat. Bii dañ ko waroon tabaxaat parce que c'était très important. C'est une école stratégique boo xam ne ñi ñu bëri ñoo fi nekkoon, presque de 1000 élèves. Léegi ñu yokk quantité bi 2000 et quelques élèves. Et donc loolu la ñuy wax les externalités positives en matière de gestion de projet. Donc loolu la ñu def parce qu'il y avait des choses yoo xam ne on l'avait pas prévu. Et donc bi fi tracé bi jaaree aussi, dañ koy régler automatiquement pour permettre à la population quand même de continuer, par exemple de poursuivre quand même leurs activités.
Bi ñu tabax autoroute à péage bi la toxaloon nañ ay dëkkuwaay yu bëri ak i daara, naka noonu sax bokkoon na ci école bi ñu duppee Thiaroye 44. Jamono yi ñuy wax ak yéen nag tabaxaat nañ ko bu baax a baax, am na lu toll ci 20 salle de classe ak benn ak suuf su bëri lu des ñu mën a tabax leneen.
Ca Thiès la ñu jëm, fekk fa dawalkat yi Jakarta yi. Ñoom dañoo jàpp ni alkaati yi dañuy këpp seen yalwaan. La ko waral mooy la ñuy forakus néew, yalwaan lañ ko jàppee, te nee ñu saa su ne ñu di ci fay ay intervention yu ñu tegul fenn. Yemuñ ci loolu itam, ñii di jëfandikoo Jakarta yi ñu leen di yëpp, amuñu ci ñoom yërmande. Daniel Diouf ak Moussa Songe.
Bari nañu di ay ndaw ñuy yëngu ci Jakarta yi fii ci Thiès di si faj seen aajo.
Soo gisee nag ma jàpp sa jakartaay, du question dara, am loo xam ne dinaa si mën a faj samay soxla quoi. Ensuite ak samay morom, sunu gars yi fii yëpp, am na jeunes yu bëri yoo xam ne liggéeyuñu woon quoi. Comprendre ñii ñi ngi si société gardiennage yi, ñii li ñu doon def yëpp dañ leen siy dawloo ba kenn du leen fay seen i njëg. Comprendre soo gisee ñu nit ñu jël suñu alal def ko si jakartaay nekk fii Thiès di taxi, dafa am lu tax, am loo xam ne moom lañ bëgg. Comprendre loolu lañ bëgg ñun. Su nekkee état bi ñoom si boppam dinañ ñu mën a jàppale si sunu jakarta yi, ñu jàppale ñu si, parce que ñun sunu jakarta yi la ñu am, amuñu fi leneen.
Ndaw yi nag di laaj coppite, di ko nëgëndi ci doxalinu policier yi.
Yenn saa da ngay daw, policiers yi arrêté la, nangu li nga yor. Yenn saa yi nañu jàpp la, versé loolu 3000 francs. Yenn saa yi nga am te 3000 yem si sëkk, doo am sa loo yóbbu sa kër. Am na yoo xam ne neexul quoi. Suñu mënee moto yi amuñu dara, ñun ay wecc det la ñu am. Yenn saa yi nga wàccaale 2500, 3000, suñ la si jàppee looy wax.
Parfois nga fournir leen pièces yëpp, ñu embarqué la, mais à quelle raison?
Seen wareef nee nañu umpu leen, bokk na ci wareef yi fay ay taxes. Lu nu nangu la, waaye anam ji lañoo nakarlu.
Mais ñun xam nañu tali bi buur moo ko defar, war nañoo def au moins loo xam ne muy suñu participation chaque mois, mu am lu ñu war a jox loo xam dañ koy dimbalee réew mi, ndax tali bi ñuy daw ak lépp réew mi moo ñu ko defal. Ñun xam nañu ne am na lu ñu war a maanaam delloo réew mi, mais tamit nit dañuy naan jékki lépp jékki-jékki rek sotti.
Meneen tolof-tolof di ñàkkum kaaraange gi ci biir liggéey bi.
Waaw, sàcc moto tamit bëri na fi lool, parce que des fois gars yi dañuy agressé, dañ lay yeb yóbbu la ci àll bi, teg la jaasi wala ñu teg la paaka, te loolu police waxu ci, te loolu yoon waxu ci.
Yenn saa yi nga yeb nit mu xoj la, comme da lay xoj, nooy def génneel la paaka. Barki dem lañ fi jam benn boy balaabe mu dee, kooku waxatuñ ko. Ah, sama gars yi dëgg la ni ñoom it nañuy daw nànk, parce que daw nànk bi moom it si la. Moo tax client yi, ndax client yi di mën a yéeg si moto yi.
Seeni jafe-jafe ci li noo yëngu, li ci ëpp nee nañu police a leen di ko dikkee, mu tax ñu leen di ñaan lenn dong.
May ñu jàmm, jàmm ji mooy lan? Ñu bàyyi ñoom suñu jakarta yi ñu daw.
Ñu wax ci wàllu politique ak Benno Bokk Gis-Gis. Ci communiqué bu ñu jot, ci communiqué boobu nag ñu ngi ci xamle ni naam amoon nañu ay député ba ñu mënoon ca limaale Pape Diop ma ko jiite woon ak Mamadou Seck ma ca toppoon. Daanaka ñoom nag nee ñu dañu tekki seen ndombol tànku député, ña toppoon ca ñoom toftalu ñoom la ñuy dénk ndombol tànku député boobu, ñu dem toogi ca pencum ndeyu réew mi, muy Pape Diop ak kii di Mamadou Seck. Loolu la communiqué bi fësal.
Ci wàllu bitim réew la ñuy wax, dem ca Côte d'Ivoire, ca dëkk bu ñuy wax Duéké. Foofa nag ma nga fare ca sow bu Côte d'Ivoire. Am na fa benn camp boo xam ne dañ ko faa déplacé. Lu toll nag ci 10 nit ñàkk nañ ci seen bakkan, 13 am ci ay gaañu gaañu. Ab attaque la bu ñu ne lu toll ci 300 nit daanaka ñoom ñoo song foofa di camp bi ñu déplacé foofa ca Nahibi la amee ca Côte d'Ivoire. Ca si soobu ci tàggat yaram dikk dal ci ànd ci ak Cheikh Tidiane Diaw. Diaw, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Baye Ngagne.
Bismillah ci xibaar yi.
Ñu koy tàmbalee ak Jeux olympiques Londres 2012. Li ci des nag bareetul, 7 fan dong moom moo ci des compétition yi door. Ñu bari nag di ci laaj chance su Sénégal yi nu mu toll ngir rek ñu am fa médaille, surtout ci wàllu athlétisme. Ancien champion d'Afrique bi di Amadou Mbagnick Mbaye nag moom gis ne chance yi daal néew na loolu, waaye nag yaakaar mën na juddu ci Ndiss Kaba Badji. Dañ koy déglu moom Amadou Mbagnick Mbaye.
Koo xam ne am nañ mun nañ am yaakaar ci moom mooy Ndiss Kaba, parce que Ndiss Kaba gis naa ko, gis naa entraînement am, gis naa nu mu doon préparé woo, gis naa yu mu def ci compétition yi. Mais suñ xoolee tey, pour nga am médaille Jeux olympiques, il faut nga nekk entre 8 mètres 40, si wolof di ngeen ko 8 mètres, entre 8 mètres 40 et 8 mètres 50. Et que donc Ndiss Kaba, su fekkee ne nekkoon na si niveau boobu, ça veut dire que déjà il va se rapprocher du record d'Afrique, dina jege record d'Afrique. Donc ça veut dire qu'il faut qu'il soit au top niveau. Je crois que ça va lui manquer quelques mois, c'est-à-dire que il risque d'être juste, mais yàlla kenn xam lu muy def. Mais par contre moom laa ci gis, xëy na moom déjà mu dugg final, parce que sans longueur gis nañ niveau bi, il est parmi, voilà, dans le lot. Mais par contre pour sortir du lot, pour génn, mu génn ci lot bi, foofu mooy gën a mooy métti pour def résultat boobu, parce que aux Jeux olympiques ñu bëri ñu ngi làqatu, am na ñoo xam ne dégguñu leen, ñu ngi préparé parce que lan mooy seen xalaat mooy am médaille. Donc dégguñu leen ci année bi yëpp, mais kooku aussi ni ñu liggéeyee la, nu ñu koy préparé, kooku moom mooy métti. Mais Ndiss Kaba xëy na moom mun nañu jox satisfaction. Suñ jógee si Ndiss Kaba, suñu ma gis ñeneen ñi, ah, xëy na Ami Mbacké moom xam naa ne su fekkee ne dugg na final ak nu mu yàggee Dakar, nga xam ne am na lu ko manqué ci entraînement, wax na ko lu mu yàggee Dakar, su fekkee ne jóge na si, jege na ba dem demi final ba final, kooku foog naa dina ko kontaan bu mag lay doon ci moom.
Voilà, kooku di Amadou Mbagnick Mbaye di wax ni daal Ndiss Kaba Badji daal gis mu mën fa créer surprise. Ami Mbacké su amee place finaliste war na ko jural mbégte. Dañuy wax ci leneen lu ajook nawetaan 2012, zéro violence nag lañu ci soxla. Loolu nag ñu doon ko waxtaanee ci conseil interministériel boo xam ne gouvernement bu Sénégal ak waa ONCAV ñoom ñoo ko seqoon ci teewaayu Abdoul Aziz Ndiaye.
Nguur gi ak ONCAV jël nañu seen matukaay ngir nawetaan yi jaar ci yoon. Nawetaan yi lee 18 ci weer bi lay tàmbalee.
Tey jii conseil interministériel bi, li nga xam ne moom lañ ci jublu woon ci ndigalu président de la République ak ci njiitalu monsieur le premier ministre Abdoul Mbaye, mooy fexe ba nawetaan bi nga xam ne nii dafa am solo pour réew mi, dafa am solo pour xale réew mi, te lépp lu am solo pour xale réew mi am na solo pour président de la République. Ñu fexe ba nawetaan boobu ñu tenir ko dans des conditions yi nga xam ne nii ñëpp ci kontaan, xale yi daañu kontaan, mag ñi daañu kontaan, et spectacle dina am, te dina tax aussi nawetaan jouer rôle am bi nga xam ne ni moom la bëgg a jouer pour promotion ak développement Sénégal. Loolu moo tax jël nañ ci ay décisions yu importance ci infrastructure yi, ñu rendre leen disponible ci wàllu culture, parce que nawetaan dafa lëkkaloog sport, mais également dafa lëkkaloog culture.
Lu musute am dina am ci at bii ci nawetaan yi, ndax ministère de la culture et du tourisme dina dugal loxoom ci mbir mi le.
Ren nag ministère de la culture, département bi nga xam ne moom laa yor, dina ko xayma, waxtaan ci rapidement ak mouvement bi pour que ñu mën a joxe prix yu am solo. Liñ ci jublu moom mooy d'abord culture bi daf ci bokk, mais liñ ci gën a jublu mooy ñëpp mënuñoo gagné ci football bi. Am na ñoo xam ne xëy na dinañu gagné ci football bi, mais am na ñoo xam ne ci culture bi aussi mën nañ ci gën a génn. Bu ko defee aussi ñoom tamit ñu am ay récompenses.
Kuréel gi ñu dénk wàllu nawetaan rafetlu na jéego bi nguur gi def, di yaakaar rekk lépp jaar ci yoon, tolof tolof bañ a am ci édition 2012 bi.
Aziz Ndiaye, jërëjëf. Bàyyi nga ñu jeexale ko ci li moo fi gënoon a fës ci xibaar ci wàllu tàggat yaram.
Jërëjëf Diaw Cheikh Tidiane, mu nekkoon xibaaru tàggat yaram yi ak Cheikh Tidiane Diaw. Mbokk yi, fii la ñuy yem ak yéen, di dellu di leen baal wax, di leen balaax, di leen déwénati, di ñaan kooru jàmm, Yàlla defal ñu ko. 20h bu ci Yàlla àndee ci xibaar yi ci tubaab, Ndeye Fatou Niang ngeen ci àndal. Jërë ngeen jëf.